Fii fan la yéen? Fii fan la? Ko leen di xaar? Ko leen di xaar? Ko leen di xaar laa wax yéen. Kan ngeen di xaar fii?
Xanaa monsieur Sonko rek. Sonko daal président.
Ah. Ah, ndeysaan.
Ñun ñii ñu ngi dëkk Gueule Diop.
Waaw.
Dëkku dee Samba Diop. Sonko ñor ñu dëkk ni ñu sibbiru. Moo nu jaral déplacement ak dérangement. Ñun Sonko ba géej gi fekk. Ñun bu saa si bii la wal bu saa si daal.
Merci beaucoup.
Taalibe Sëñ Moustapha.
Merci beaucoup. Kon gars yi ñoo gisandoo, ñu ngi fii si ke ah Sonko, ah pro pro, gars yi ñu yuuxu pro. Donc yéen a ngi si dëkk bi ñuy wax ke. Bon, le président Ousmane Sonko, xam naa ne il va bientôt sortir. Donc on est en train de faire le live sur Kach Kach TV et sur la chaîne des Patriotes. Donc comme vous le voyez, à chaque fois président jaar rek, mbooloo bi moom kenn doonu ko mën a ko tenir. Macha Allah, président yàlla ko ah kooku la ñuy wax Azoura, le tiktokeur du président. Ça c'est Ousseynou Ly, chargé de l'organisation. Donc Azoura, loo ci sànni? Yaa ngi fan? Ah ah ah, d'accord, dama koy jël quoi.
Sonko! Sonko dalal moo yëngal gone yu ndaw yi. Petit jeeg yi Sonko leen yëngal. Ak grand yi.
Nangu leen li Yàlla defal Sonko. Président bi ngi génn, président génn na, vous voyez. Ah, président bi ngi nuyoo, président bi ngi nuyoo. Ah, président génn na, ndeysaan, xam nga xale yi. Ah, ça c'est beau. Oh, ça c'est magnifique, ça c'est magnifique, ça c'est magnifique. Regardez, monsieur le président et les enfants, c'est une histoire d'amour. Président, xaw ma mag ñee gën a bëgg, xaw ma xale yi. Oh, écoutez l'acclamation du public. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, du mun la def, du mun la def. Regardez la ndeysaan, ndeysaan. Oh, ça c'est beau.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki ñoo ngi leen di nuyu. May leen ñu tuuti rek, may leen ñu tuuti ngeen toog, may leen ñu tuuti ngeen toog te xam ni président ñëw na, ngeen déglu.
Yaay Tuba. La wax.
Yéen ñëpp ñoo ngi leen di ñaan ngeen ànd ak dal te déglu.
Fii suñu borom moo def li muy def ci moom, kenn mënu ci dara. Ñu déglu, ñu déglu, suñu borom a def li muy def ci moom. Ñu déglu, ñu déglu Diop. Suñu borom.
Waaw, bokki Kel, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di sant ki nga xam ne mooy responsable Djibi Sow, di coordinateur bu cellule bu Kel. Dama ni may leen tuuti rek, May leen nu tuuti, may leen nu tuuti ngir Yàlla, nu jublu ci liggéey bi. Waaw, mbokki Kel, duñ leen nuyoo te di nuyu délégation bi président Ousmane Sonko àndal. Nu ñëw fii ci commune bu Mérina Dakhar. Yàlla def nu génn si fii, tàmbalee fii ci Kel. Ku ne xam na ni ñoom ñi mu àndal sonn nañu, waaye ñuy suba ba ngoon sonn nañu, nekk ci ay organisation. Te bu ngeen bëggee ngeen déglu, dafa am yeneen dëkk yu ñuy xaar. Te li nga xam ne tey muy mbirum commune Mérina Dakhar leen ciy doxal, fii leen ko tàmbalee ci gerte, am na dëkk yu ñuy xaar. Kon dañuy jéem a jël parole yi, gàttal ko, nu gàttal ko, parce que président dafa yàkkamti. Bu ko defee, représentant Abi Sakhir Thiam mooy ñëw, la femme, wax si turu jigéen ñi. Su ko defee, nu jàll ci représentant imam ci kàddu yu ndaw te gàtt, ci nu mu gën a gàttee, parce que gars yi dañoo yàkkamti. Soxna si, mën nga ñëw. Ah, soxna Ndiaye Ngok.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk. Asalaam.
Mani déglu leen, déglu leen, nu wax li ñuy wax. Président dafa bëgg a wax ak waa Kel, kon fokk ngeen déglu. Comme yàkkamti ngeen ba mu ñëw, may leen nu tuuti, président ma wax ak yéen. Soxna si, vous avez la parole ci turu jigéen ñëpp yu Kel.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku ci nekk maa ngi leen nuyu ci sa tur ak sa sant, di nuyu suñu président Ousmane Sonko mu sell mi, di kontaan ci recevoir bi ñu ko recevoir tey ci turu jigéen ñëpp nag. Ñoo ngi rafetlu ñëw bi mu ñëw fii, xam ne ay patriotes yu mag ñoo fi nekk, ñoo ko fi nekkal. Di kontaan ci moom suba gu ñu xëyee nag ci ay projet am ak ni mu koy doxalee, mu intéressé nañu torop. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci. Maa ngi wax ci turu faamu Kel yëpp nag, bàyyiwuma kenn, muy njaween di njóobeen. Suba ba léegi ñu ngi fi toog di xaar. Xëy na soxla yi ak ndaw yi ñoo yàkkamti rek, moo waral coow lii yëpp, mais kontaan nañ torop, wax dëgg Yàlla. Dina xamal ni la nag faamu Kel yëpp ñu ngi sa ginnaaw président. Benn ci man maay numéro 1, ndax dama la yàgg a bëgg ci xaw ma sa projet sax. Ñu ngi kontaan sa ñëw fii, di lay ñaanal projet yi nga am ci pour réew mi, yal na la Yàlla may kattan ak gudd fan boo ko àggalee ci barke Seydina Mohamed. Yal na nga àggalee sa sago, yal na nga li ngay dox yëpp, yal na ko Yàlla matale. Kontaan nañ vraiment. Di lay xamal ne nag ba tey jigéenu Kel, mouvement yi yëpp ñoo ngi fi, ñu ngi takk taxawu, ñu ngi ci sa ginnaaw. Jeunesse bi ñëpp ak kilifa yeeg ñëpp, yow lañu àndal. Suñ la ko waxee ak suñ la ko waxul, ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw. Sama jëkkër Sidibé moo ngi nii jóge ba Saint-Louis, di patriote bu mag, mu ngi nii toog. Waaw, mais kontaan nañ trop, merci beaucoup. Comme dafa guddi ci fi ñuy jaar dafa war a sori, ñu ngi lay xamal ni la ñu ngi ci sa ginnaaw, foo teg sa tànk ñoo ngi fa. Combat bi du yow kese, doo ci wéet, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.
Merci, gàtt na te kàddu yi rafet na. Nu daal di jox parole bi représentant de l'imam de Kel, des jeunes de Kel. Nu jox ko kàddu gi. Du ko defee, yéen waa jeunesse bi, li ngeen bëgg mu wax ko ngeen dégg ko. Président tëj, nu dem. Vous avez la parole.
Sonko président, Sonko président, Sonko président, Sonko président, Sonko président. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di nuyu président Ousmane Sonko, di la ñaanal nga dal ak jàmm si kër gi nga xam ne fi nga ñëw.
Di ñaanal képp koo xam ni mi ngi toog fii te ñëpp di la teeru ndax benn bëgg-bëgg boo xam ne am nañ ko ci yow. Ñu lay xamal ni dëkk bii nga ñëw, dëkk boo xam ni ñu am jom ñoo ko dëkkee, dëkk boo nga xam ni ñu ay bañkat ñoo fi dëkk, dëkk boo xam ni ñu am fulla ak am gëm-gëm ñoo fi dëkk. Ñu seetu la ci Sénégal bi nga nekkee ci impôt ak domaine, jaar-jaar yi nga xam ne jaar nga ko yépp, tolof tolof yi nga xam ne nit ñi ñu nga koy teg, te lépp ngay teg jëmal sa tànk jëm ci kanam, ndax lan? Bëgg-bëgg askan bi, gëm-gëm boo xam ne am nga ko, boo xam ne lan nga bëgg pour Afrique nekk benn nit, pour Sénégal jëm sa kanam. Lay xamal ni Kel gi nga xam ne fi nga ñëw, Kel la dëkk boo xam ni ay jàmbaar ñoo fa dëkke woon. Ñu créé ko vers 1700, si lan créé Kel. Bi nga ko créé 1700, Kel mi ngi am école 1884, ñi ngi installé gaaru Kel bi nga xam ne dafa nekk 1884. 1910 ci la colon yi nekke woon ak tubaab yi, ci leen installé woon les comptoirs de commerce yi nga xam ni ci leen ko teg. 1930 école, 1930 la Kel am école primaire te tubaab di ko jàngale, nekk fi di fi faj. 1958, 1958 si la Kel am électrification. Boo xoolee cette date fatidique la mu coïncider ak la création de Guédiawaye et Pikine. 1958 bu ko Kel amee courant, boo bëree Kel peine à sortir de terre. Kon donc suñuy cuunee politiciens yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Li nga xam ni ñu ngi koy bëgg ci yow, muy projet bi nga xam ne porté nga ko pour tout un peuple, lenn rek la ñuy xaar mooy bu ëllëgee Kel, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, ñu am des entrepreneuriat boo xam ni ñoom ñoo ci nekk di ci yëngu. Li nga xam ni duñ la ko mbébét mukk te xam ne ni patriote nga, gëm-gëm am nga loo gëm, duñ la ko xaar. Mooy lan? Mooy politique bi nga xam ni gars yi bàyyi woon nañ ko fi, ñuy politique boo xam ne politique di vente, boo xam ne kenn ku nekk lépp loo nit am da nga koy jël pour loo dundee ak sa njaboot. Ñun politique bi ñu bëgg mooy lan? Créer de l'employabilité boo xam ni ñëpp dinañ si mën a xaj, créer ay zone yoo xam ne ay zone d'industrie yoo xam ni nit ñi dinañ mën a liggéey ci Sénégal, te compétence dong tax ñu leen jël. Parce que fii ñu nekk ci Sénégal mooy lan? Mooy képp koo xam ni amoo bàjjen, amoo nijaay, sa loxo jotul sa ginnaaw, mënoo accéder dans les zones stratégiques. Te ñun loolu la ñuy xeex en tant que ndaw. Dañuy dem di wutu xam-xam, di gëstu ji, di jàng, ndax lan? Pour ëllëg ñu mën a dékk suqali sunu gox, suqali sunu Sénégal. Te yaakaar goog nga xam ne nag nit ñi porté nan la ko, espoir bi nga xam ne moom nga suscité sur tout un peuple, projet bi nga xam ne moom nga yor, moom la ñëpp riiree. Sénégal fii ñu nekk, lépp lu waay mën a wax te waxoo Sonko, lépp lu waay mën a wax te waxoo projet Sonko, lépp lu waay mën a wax te waxoo gisin Sonko, waxoo loo xam ne Sénégal da koy dégg. Lenn dong lan lay ñaan, lenn dong lan lay ñaan: espoir bi nga xam ne Sénégalais am na ko si yow, espoir bi nga xam ne ñëpp porté nañ la ko ndax yow, bu la Yàlla dimbalee 2014 ba nga accéder à la magistrature suprême, na nga liggéey pour Sénégal, na nga liggéey pour Afrique, parce que hommes yu toll ni yow, des hommes intègres, des hommes dignes, des patriotes, moom lañ soxla ci Sénégal gii ñu jëm. Donc ñu ngi lay ñaan, maître Ousmane Sonko, di la ñaan ci Kel gii nga xam ne ñu dëkk, am nañ fi ay des centrales yoo solaires yoo xam ne ñi ngi nekk fii ci Mbukki, 8 kilomètres la am, Kel mënu see gis sa bopp. Ñu am fi des forages yoo xam ne ñi ngi biir ci Kel, on peine à avoir de l'eau, ndox manqué na fi, courant bi doyul, solaire doyul. Donc yooyu yëpp dañuy wax ni bis boo ko dimbalee ba egg bi nga jàppale si pour ñu xam phosphate mi ngi feeñ fii ba léegi te amuñu benn zone, yëpp ay zone d'ombre la yoo xam ni kenn mënu am fan la projet yooyu dugg. Te dama yaakaar ne injustice boobu dox Sénégal moom ngay dénoncé, moom la ñuy dénoncé, future génération bi di ñëw moom la ñuy dénoncé. Donc ñu ngi lay sant, di la dalal, di la ñaanal Yàlla ba li nga bëgg Yàlla eggale ko jàmm.
Merci. On va donner à la parole représentant imam mu wax président tëj, déglu leen. Vous avez la parole.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi la yasuqul khayra ila Allah. Bismillahi la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu teewaay bi, di la wax nga ni ñu ngi jël kàddu tey ci suñu papa, suñu xarit bi nga xamante ni Yàlla dogal na moom mooy représentant imam bi fii ci Kel. Tey ci suba laa naroon a dem jàngale ji Dakar, fa laa nekk, mais bi ma waxee ni ma xale yi ñëw nañ fi, wax ko affaire bi, ci la xam ni comme yaram dafa xaw a sutante, kontaan na ci. Mu ni ma léegi na nga dem, président Ousmane Sonko ñëwee, nga xamal ko ci kanamu xale yi ni leen rafetlu na teewaay bi, mi ngi di dolli di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu aussi jeunes yi nga xamante ni Jibi Saw moo leen jiite, mi ngi rafetlu aussi seen initiative. Fi nga xamante ni foofu la taxawaayu imam di taxaw, moom mooy di leen ñaanal. Jeunes yi nga xamante ni aussi lépp lu ñuy dugg ci Kel dañuy ñëw waxtaan ak moom, kon kontaan na ci trop. Mu ni ma nag bu sañoon tey ñëw fii, mais comme heure ar na ba heure boobu noonu, heure gee dafa dem juma, mais li ko gënaloon mooy xëy na mbooloo mi moom moo xaw a bëri, mais boo déplacé woon ñëw ziyaare si ko dina ko gën a rafetlu, mais nag rafetlu na ko ba pare. Donc mooy imam Pape Thierno Diop, ñu koy ñaanal Yàlla yokku xam-xamam, guddal fanam, parce que nekkaayam ci Kel njariñ la ci askan wi yëpp. Bu ñu weesoo loolu nag, ñu kontaan trop ci ñëw bi nga xamante ni moom nga ñëw fii, di la wax ni la jeunesse su Kel kontaan nañ ci yow, jeunesse su Mérina Dakhar kontaan nañ ci yow, jeunesse su département Tivaouane kontaan nañ ci yow, jeunesse su région de Thiès kontaan nañ ci yow, bref, jeunesse su adduna bi yëpp kontaan nañ ci yow, parce que li ñu soxla ci un patriote moom ngay wane. Depuis le commencement, vous avez toujours montré votre bravoure, votre sincérité, et vous n'avez jamais baissé les bras pour faire face aux énormes obstacles qui sont devant vous. Président, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, li nga xamante ni moom nga sumb, nga commencé ko ci bisimillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Je ne saurais terminer sans pour autant remercier la jeunesse kelloise, une jeunesse dévouée, une jeunesse engagée, qui n'a jamais ménagé aucun effort pour le développement de notre village. Ñun Kel la ñu am, Kel la ñuy sagoo. Képp koo xamante ni da nga ñëw fii Kel, Kel la ñu am, Kel la ñuy sagoo, fi la ñuy yeewoo, suñu teraanga bu ñu am aussi fi lañ koy indi. Képp koo xamante ni da nga ñëw pour defar Kel, on vous tend la main, on vous tend la main. Te yaakaar naa ni ñëw bi nga ñëw fii, ñëw bi nga ñëw fii, incha Allah, incha Allah, lépp li nga xamante ni loolu ngay wër, Yàlla dina la ko defal. Parce que nag xëy na ay ndaw lañu, xëy na Kel am na lu fi nekk, mais Kel fii ay kilifa diina ñoo fi tëdd, te seen ñaan, incha Allah, buñ la ñaan li nga xamante ni ñaan gi dal na, incha Allah, li nga xamante ni moom ngay yóotu, Yàlla dina la si jàppale, dina la si jàppale, incha Allah. Il ne faut jamais baisser les bras. Certes, le chemin sera sinueux, chemin d'embûches, mais votre objectif sera toujours atteint. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la bu baax. Donc mooy remercier encore Djibi Sow bi nga xamante ni vraiment depuis ce matin la ni ma na nga toog xaar bis bi, parce que xam nañ ni affaire yi xat na, mais dama bàyyi lépp toog parce que Kel moo ma ko jaral. Bu doon toog damay toog fi ba minuit aussi dinaa toog, parce que le sens du patriotisme bi nga xamante ni moom ngay woote, donc ñun aussi tamit loolu la ñuy œuvrer. Donc ma lay dédier un poème bi nga xamante ni dañ ko préparé woon bu yàgg. Monsieur Sonko, c'est la vie d'un être qui fascine l'être que je suis. C'est l'action d'un homme dont l'écho retentit encore plus sonore. Oh mon Dieu!
Donnez-moi encore les mots qui adhèrent à la réalité profonde de mes pensées. Monsieur Sonko, votre douce créature, c'est le vent qui précède la pluie, berce mon âme dans le fleuve du Taqwa, après que celle-ci, tel l'éclat d'un tonnerre, soit noyée dans l'océan de l'iman. Nous ne regretterons jamais d'avoir pas vécu ton temps, car ce dernier fut la semence et le nôtre la récolte. Ce qui m'attire en vous, c'est la recrudescence de ton image qui brille au firmament des figures mythiques comme l'incarnation du dévouement superlatif. Sonko, yàlla na la Yàlla jàppale. Bon vent. Merci beaucoup.
Merci. Doy na waar de, représentant imam daal. Wax na lépp. Donc kon ngeen déglu yéen ñëpp, nu jox président Sonko nu wax ak yéen, monsieur le président. Mais mani ngir dal toog leen déglu président mooy jël parole, dafa am feneen fu ñu jëm. Président, vous avez la parole.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Man nag dama leen di ñaan dara balaa may wax. Dama leen di, mbokki Kel, dama leen di ñaan dara balaa may wax. Mooy dama leen di ñaan ngeen may ñu ñu mën a waxtaan ak yéen ci dal ak dégluwante. Am naa sañ-sañ bi rek ndax may gan. Ah, est-ce que dinañ ma ko may? Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi imam, jaarale ko ci monsieur Guèye mi di représentant am. Maa ngi naan est-ce que représentant imam la wala représentant Molière, waaye daal kàddu gi jaar na yoon, macha Allah. Di nuyoo ñi ñu fi toogal, ci ñi jiite jigéen ñi, ndaw ñi, coordonnateur bi, di leen nuyu yéen ñi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mu toll nii xalaatuñu woon nañ ko fi fekk ci waxtu wi. Ñu leen di jéggalu nag ndax bëggoon nañu gën a teel a yegg si fii, waaye programme politique, xam naa ni yenn ci yéen sax ñi ngi suivre ci réseaux sociaux yi. Gis ngeen ni fu ñu dem rek ni ñu di teeroo ak sénégalais ni mu mënee gan, moo tax bëgg soo fa bëggee def 30 minutes, ba moytu une heure de temps nga fay def. Mbokki Kel, dinañ waxtaan ak yéen ci lu gàtt ndax toll nañ foo xam ne jàpp naa ne discours yu gudd yi sax jaratu ko, ndax ñi fi teew ñëpp xam nañ ñun ñooy ñan, xam nañ lañ moo ñu tax a jóg, xam nañ ci lañ la ñuy yëngu, xam nañ nag lan mooy suñu yéene ci réew mi. Loolu moom umpalewul kenn ci ñi fi nekk. Ñi fi nekk ñëpp it dinañu dëppook ñun ci lenn loo xam ne amul werante, mooy Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo lajj. Kon toog fii naan ndox amul, liggéey amul, dund gi seer na, suñu phosphate beeg suñu zircon yi gisuñu ko, tali yi amul, nit ñi fajuwuñu, école bi yàqu na, loolu yëpp soo koy wax bi soo ko fi wax daanaka wax li tubaab naan enfoncer une porte déjà ouverte, mooy da ngay wax loo xam ne lu ñëpp xam la ba pare te dëppoo ci. Kon loolu nañ ko féetale fële. Xam ngeen lan moo ci des? Lan la ñu war a def ñun pour jotaat ci suñu réew? Loolu moo nar a doon suñu waxtaan fi mu toll nii, moo war a doon suñu yitte suba, moo war a doon suñu yitte ngoon, parce que bu ñu jotaatee suñu réew, yi ngeen di wax ni yëpp du am. Xam nga monsieur Guèye dafa ne ñun Kel rek la ñu am. Soo fi ñu jógee nele, soo fa demee dañu naan ñun dëkk bii rek la ñu am. Waaye toujours li may wax nit ñi mooy Kel munul dem te Merina demul, Kel munul dem te Ndànk demul, Kel munul dem te Mexe demul, waaye Kel munul dem te Matam wala Ourossogui wala Balingor demul. Gis nga réew muy dem, Day ànd demandoo wala mu ànd delloo gannaaw. Fi mu ne nii rek dañoo nekk ci deuxième cas bi, mooy réew mi yépp dellu gannaaw, réew mi yépp tardé. Boole nañu ci réew yu gën a ndóol ci àdduna te teg ko ci classement scientifique. Kon dañu war a am approche globale, parce que amul loo fi mu nekkati ci problème te su ma demee feneen duma ko fa fekk. Moo tax lan la ñu war a def ba jëlee fi cuune yi fi nekk? Parce que ñoom suñu yemoon ci cuune rek, parce que cuune gi mooy lan? Mooy amuñu gis-gis, amuñu programme bu baax. Jàpp nañ ni développement réew mooy dem diggante Dakar ak Diamniadio, jël ay milliards yi milliards, tabax fa ay autorail, tabax fa ay immeuble, tabax fa ay autoroute. Foog nañu loolu mooy développement réew. Loolu musul développé réew. Seen cuune dafa feeñ ci seen ñàkk gis-gis, waaye su yemoon ci cuune kese, parce que ba ñuy def loolu, ña ngay sàgganee mbay mi, ñi ngay sàgganee càmm gi, ñi ngay sàgganee napp gi, ñi ngay sàgganee industrie. Réew mu amul loolu développé musul am ci àdduna. Waaye ñoom yemuñu ci cuune rek, dañ cee boole ñàkk bëgg réew mi, dañ cee boole ñàkk patriotisme, parce que dem toog seeni bureau climatisé à Dakar, di signer ay contrat, di jël ay hectares yi hectares di ko jox waa bitim réew ci suufu jàmbur, loolu ñàkk patriotisme mënu ko weesu. Toog sa bureau climatisé Dakar, ñu ne la fii am na phosphate, fii am na zircon, fii am na pétrole, fii am na or, fii am na fer, fii am na gaz, nga dem signé ko ci anam yoo xam ne ñi waa bitim réew dinañ ci am 90%, yow Sénégal nga am ci 10% kese. Loolu ñàkk bëgg sa réew weesuwul loolu. Waaye ñàkk bëgg sa réew weesuwul ñu dénk la alalu réew mi, nga koy séddoo yow ak say mbokk, di jël ay milliards di denc ci ay banque ci étranger, alors que réew mi nit ñi lekkuñu ba suur, nit ñi fajuwuñu, nit ñi jànguñu, ndaw ñi amuñu liggéey. Moo tax léegi naka la ñuy def ba jëlee fi ñii ci 14 weer yi nga xam ne moo dox suñu diggante 2024? Loolu moo war a doon suñu yitte. Ngalla waay, rawatina ndaw ñi, bu leen kenn divertir, parce que yéen a ngi ci réseaux sociaux yi, yéen a ngi ci Facebook, yéen a ngi ci TikTok, yéen a ngi ci leneen ak leneen. Gis ngeen ni lu ëpp liñ ciy dugal ñoom seen waa côté bële ay caaxaan la pour divertir nit ñi. Yéen a ngi seetaan télé ak rajo. Est-ce que di ngeen gis ñuy def ay débat ci réew mi, ci suñu pétrole bi, wala suñu gaz bi, wala suñu zircon, wala phosphate bi, wala géej gi ñu jaay, wala suuf suñuy nangu? Parce que mission lañ leen sant. Mission bi mooy lan? Mooy nañu fexe ba ñaar yi ñu def ko. Benn, nañu fexe ba képp ku ne d'accord maag Macky, nañu tilimal deram. Ñaareel bi mooy nu ñuy def ba wëlbati xelu Sénégalais yi, ba Sénégalais yi caaxaan rek la ñuy tal. Seen waxtaan yépp diw saaga na diw, diw xas na diw, lamb gi war a am dimanche, coupe du monde baa ngi ñëw. Te ñun suñuy farata mooy lu ñuy def ba jëlaat réew mi teg ko ci loxo waa réew mi, lay alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi, daal koy séddale ak séddale bu maandu. Kon fii ñu toll nii, ñëpp war a yeewu. Fii nag ñu nekk tey seen départ, seen commune bii, nee naa département Tivaouane, département Tivaouane, élection présidentielle 2019 dañoo ñëw ñu ne Macky Sall moo ko gagné. Ñu amoon lu ñu naqari comme feneen fu mu gagné, parce que dañu jàpp ni liggéeyul ci Sénégal lu waroon tax ñu jox ko ñaareelu mandat. Ñu ñëw élection législative, élection locale, ñu ne département Tivaouane ba léegi Macky Sall moo ko gagné, ba pare gagné pratiquement li fi nekk ci ay communes yëpp. Mu méttee ci ñu torop, ndax diggante biñ ko joxee ñaareelu mandat ak léegi liggéey fi lu waroon tax ñu jox ko ay commune, jox ko département bi. Ñu ñëw nag élection législative, ñu ñëw élection législative, ñu ne département bi won na gannaaw Macky Sall, opposition la voter. Ñu ne alhamdulilah, ñu ne alhamdulilah. Li tubaab naan mieux vaut tard que jamais, parce que dafa am lu ñu sumb Sénégal, dafa am lu door, te kuy góor ku ne war nga fexe ba lii soppi réew mi ñu tudd la ci. Lii soppi réew mi rek commencé na 2019, ndax 2019 déjà bëri na ay dëkk yoo xam ne ñàkkoon na ko, lu mel ni Touba Mbacké, Wala sax département Mbacké, lu mel ni Ziguinchor, lu mel ni feneen ak feneen. Ñu ñëw élection locale, mbir mi gën a yokkooti, mu ñàkk Dakar, ñàkk Guédiawaye, ñàkk Kër Massar, ñàkk Rufisque, ñàkk Thiès, ñàkk feneen ak feneen. Ñu ñëw nii nag ci élection bi, waa département Tivaouane ne ñun duñu des gannaaw. Waaye nag ci biir département Tivaouane boobu, donte gagné nañu département ba jël nañu ñeenti député, fii commune Mérina Dakhar dafa mel ni Macky moo fi gañewaat. Donte nag ñi ngi sant Yàlla. Li tax ñuy sant Yàlla mooy ñun élection locale 3% la ñu amoon fii. 100 boo jël, ñett lañ ñu fi joxoon ci ay xob. Ñu ñëw ci élection bi, ñu ne 36% la ñu am, mooy 100 boo jël jox nañ ñu 36. Kon dafa mel ni multiplier nañu score bi par 10. Kon am na lu commencé fii ci Mérina Dakhar. Ñu ne loolu nag dañ ko war a yeggali. Te lii ma gis ci Kel bii ma dugg nii, xam naa ni bu dee Kel rek, bu soobee Yàlla 2024 mënuñoo am moins de 75%. Kon mbokk yi, dañoo toll ci jamono joo xam ne li may wax dafa am solo de. Ndaw ñi bëri nañ fi lool. Yéen ndaw ñi, wallahi seen avenir la ñuy jouer fi mu toll nii. Février 2024, yéen seen avenir la ñuy jouer. Février 2024 le Sénégal di dox jóge fi baax ba faw wala mu jóge fi suux ba faw. Waaye lépp ngi seen loxo yéen. Lan la ñu war a def? Ba ca njëkk mooy li dekkil yaakaar fii Sénégal, li dekkil yaakaar te teguñu ko ci xaalis bu ñu jox nit ñi, teguñu ko ci digaate, waaye dañ koo teg ci waxanteeg yéen dëgg, di leen wax lan moo xew ci réew mi. Ngeen xam ni réew mi jaral nañu suñu bakkan bii, def ci fulla, jom ak fayda. Loolu mooy suñu digganteeg yéen. Loolu sax noonu muy projet bu bees boo xam ne ñépp xam nañu projet bi mooy defar Sénégal. Amul kenn ci yéen ko war a nangu ñu faagaagal projet boobu, parce que nag dañ ko seq ak ay nit yoo xam ne dañu bëgg a gëmloo nit ñi ñoom mbir mi jaral na leen lu rëy a rëy. Moom Macky Sall am ñetteelu mandat jaral na ko lu rëy rëy, waaye lu mu ko jaral rek daf ñu war a jaral lu ko ëpp. Parce que nag su dee baadoolo ak gore di la bëgg a jaay réew mi, parce que baadoolo ak gore di weeru weesu ñu jox la réew, ñu ne ñaari mandat la constitution bind, ñu jox la réew nga am ñaari mandat, amoo benn bilan lu dul tëjaate, dóoraate, rayaate ak tubaab yi ndax la yóbbu xaalisu réew mi yëpp ci investissement yoo xam ne du njëriñu Sénégal. Bu dee gor nga, da ngaa war a dem ci dem bu rafet te bañ a andi fitna ci réew mi. Moo tax li ñuy njëkk a xaar ci yéen mooy buñ ko ko nangul, buñ ko ko may, parce que dafa war a takk ay bagaasam dem ci jàmm. Waaye it buñ ko nangul mu ne moom day jaar ci justice wala ci armée wala ci gendarmerie wala police ba ne lii nga xam ne moo jur yaakaar ci yéen ba ngeen bàyyi seen it yëpp ñëw taxaw fii, mu ne dinaa ko faagagal ci lu dul dëgg. Loolu est-ce que di ngeen ko nangu? Ñetteel bi mooy nit ñi nañu dem fagaru. Fagaru gi mooy dem ut carte électeur. Élection la ñu jëm. Élection, wax ju bëri ci réseaux sociaux du ko régler, du xuloo, du saaga, waaye kenn ku nekk fexe ba gànnaa yoo carte électeur am. Kon surtout ndaw yi nag, ku fi am 18 at, demal ut sa carte d'identité suba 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 lundi. Boo ko yorul, demal ut ko téye. Bu ko defee, bu ñu ubbee inscription sur les listes électorales, nga dem bindu ngir nga mën a am carte électeur, parce que noo sopp sopp Ousmane Sonko, soo amul carte électeur mënoo ma amal njëriñ. Noo bëgg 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 ñu yegg fa ñuy changer réew mi, boo amul électeur mënoo ñu amal njëriñ. Donc dem leen ngeen ut carte électeur, te bu leen xaddi, bu leen tayyi, dem leen suba, ngoon ak guddi, dem taxaw ci sous préfecture yi ak ci préfecture yi ba ñu delloo leen seen carte électeur balaa février 2024. Bu loolu weesoo nag, taux de participation dafa am importance ci élection bi ñu jëm. Te nag nee nañu ndaw ñi 100 boo jël ci réew mi, 65 yi ay ndaw lañu. Kon li muy tekki mooy ndaw ñi rek mun nañu régler élection au premier tour. Ndaw ñi rek mun nañu joxe majorité au premier tour, mais ci kaw ñu am carte électeur. Kon lii mooy suñu farata fi mu toll nii. Bu ñu kenn divertir, yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, xuloo yi ñàkk fayda yeeg jàppal ak bàyyil kii xas na kii, teg leen ko fële. Dugg leen ci biir koñ yi, waxtaan leen ak ñi ngi nekk ci biir dëkk bi. Ñi nga xam ne comprendre guñu, dem leen ngeen waxtaan ak ñoom ñu comprendre. Am ngeen projet bu baax, am ngeen leader bu ko jar, am ngeen parti bu ko mën, am ngeen coalition yu yaatu. Dem leen ngeen wax ak Sénégalais yi, loolu moo ëpp solo. Dem leen ngeen taxawal ay cellules, former leen nit ñi ñu préparé wu ci élection bi. Loolu moo ëpp solo lii ñuy def nii. La ca des nag, bu ngeen defee loolu ba noppi, yéen wàccoo ngeen ak ñun. Ñun ci li ñu concerné ñun, est-ce que yéen gëm ngeen ni, est-ce que gëm ngeen ni duñ leen musa wax lu dañ? Est-ce que gëm ngeen ko? Parce que dafa am solo. Sénégalais dañoo faral di wax Sénégal ni Sénégalais yi dañoo tàmm am déception. Politicien dafa yàgg ñëw di wax a wax a wax ba ñu ne ko mbir maa ngi nii, mu wane jikko bu wuuteeg boobu. Waaye nag dañoo manqué woon seetlu. Ku jël Macky Sall, Macky Sall, ku yaakaaroon ni Macky Sall mun na changer réew mi, da ngaa seetluwul. Koo xam ne nekk nga ak Ablaye Wade 7 at, mu jël na def la directeur, def la directeur général, def la ministre, def la ministre d'État, def la premier ministre, def la Assemblée nationale, te musoo ne d'accord ma ak moom ni mu yoree réew mi. Li leen boole mooy jox ma sama poste Assemblée nationale. Ndax bu nangul woon loolu ci moom, amaana 2012 moom mooy doon directeur de campagne am. Kon kooku li ko féewale ak Ablaye Wade du ñàkk bokk gis-gis, waaye ñàkk d'accord ci ni ñuy séddoo responsabilité la. Kooku ku yaakaaroon ni mun na soppi réew mi, te yow 7 at yi mu def ak Ablaye Wade, génn na ci déclaré alal goo xam ne ay milliards la ci koo xam ne salaire nga doon am. Kon kooku mënul soppi réew mi. Moo tax toujours dañ leen naan homme politique discours la ak parcours. Li muy wax la di ko génne ci gémmiñam, te loolu homme politique yépp a neex la meñ nag. Waaye nag lan mooy jaar-jaaram? Est-ce que fi mu mus a jaar mus na faa yàq? Est-ce que mun na fa mus na faa jël lu moomut? Est-ce que mus naa sàcc alalu réew mi? Est-ce que bi mu dooree politique ak léegi mus na leen wax lu ngeen tegul seen bët? Kon loolu xam ngeen ni ñun ak gaa yi bokkuñu. Kon xam ngeen ni suñ leen nee wóoru leen ñu, ñu soppi réew mi, xam ngeen ni su ngeen ñu wóolu ñu soppi réew mi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni suñu xol seet na ci ni ngeen ñu teertoo. Lu ngeen mën a wax ci problème rek xam nañ ko ba pare, waaye suñu yeggul fu ñuy jëlee décision, mënuñu régler problème phosphate, mënuñu régler problème mu ndox, mënuñu régler problème mu engrais, mënuñu régler benn problème. Kon nañu jàppalante, Yàlla boole ñu jàppale, ñu defar suñu réew ba mu gën sax réew tugal yi ñuy xool. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Ñoo ngi sant Yàlla di sant Yonent bi. Sonko dina sant Yàlla ndax bu duggee si kel gi moom, bu neexee Yàlla dina jël réew mi, bu neexee Yàlla. Yàlla setal nag deram ba mu set wecc. Sonko doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sonko amoon na fi. Déglu leen ma, déglu leen ma li may wax ak moom. Sonko maa ko bëgg tey ba bëgg ko ëllëg. Sonko amoon na fi problème boo xamante ne nii wóor na Yàlla du ma lekk du ma naan. Amoon naa benn bis boo xamante ne hôtel bi laay liggéey, damaa ne kenn suñu kër gi ma tëdd, ma ne ko problème Sonko bi yee tax du ma lekk du ma naan. Ñu ne ko lan moo sa yoon si Sonko? Ma ne Sonko doomu jàmbur la. Kon nag loolee tax nag Sonko dama koo bëgg si sama xol, taf ko si sama xol bi, def na comme ni sama doom. Sonko lu bëgg si xolam Yàlla na ko Yàlla ak Seydina Muhammad. Sonko bi Yàlla setal na deram ba mu duggee si kel gii, ba mu duggee si kel gii la Yàlla setal deram, set na wecc. Réew mi dina ko jël parce que ba mu su soobee Yàlla, yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, salaamaaleykum yéen mbokk yi. Lii rek lan doon xaar, suñu borom def na ko. Li nu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Nabi Moustapha. Sonko rek la nu bëgg si suñu xol, ndax Sonko nekkul koo xamante ni mooy jeegu gi taña. Yal na Yàlla def jàmm.